Waaye ku ñu biiw 4 heures du matin am na lool tax. Dama wax ne moom mii ndawalal guddi la. Ku lamb ku ne da ngay yaakaar ne yow rek yaa daj. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla defal ko jàmm, fan bu gudd ànd ak wér ak wërsëg. Waaye moom war naa mën a teew ci bésu Lac de Guiers.
Ku xam, bon, yéen Lac de Guiers ngeen di wax, kon xaaral ma wax Lac de Guiers rek. Ku xam su ma diggante ak Lac de Guiers xam na ne du tey, te loolu teraanga bi ma ay waajuram defaloon la, ñu dénk ma ko. Te bés bi tey dafa firndeel suma diggante ak moom, ndax Yàlla mooy ànd boole ay nit ñu ànd. Léegi nag lii moo gën a firndeel tey suma diggante ak moom. Ma ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant bu baax papam, ndax lépp papam la. Di ñaanal Yàlla yaayam fu mu nekk na ko gënal fu mu nekk fii tey. Dëgg dëgg nag man dama kontaan, émotion moo tax ba mënuma wax, waaye nañ ñaan Yàlla sëy bi barkeel, li ci ëmb tamit ci ginnaaw sëy beeg li ci juddu yëpp Yàlla def ko mu barkeel, te mu nekk wërsëgu suma doom boobu mooy Lac de Guiers bi.